Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Yow laa doon daw.
Mais Boga dafa daan na mu ma xew.
Gisoo, gisoo.
Mais Boga, da ngaa jékki-jékki rek xew, nekk kilifa, da nga jékki-jékki rek oh.
Waaw, mais xam nga loolu dogalu Yàlla.
Xew gaaw.
Xam nga loolu dogalu Yàlla la. Xam nga xew ak nekk kilifa dafa wute.
Waaw.
Gars yi dañoo xew, mais maay seen kilifa.
Waaw.
Xam nga loolu.
Waaw.
Gars yi.
Xaw ma ko woon.
Maay seen kilifa.
Mais Boga, gis nga ni nga nayee xees.
Mais kilifa.
Yaa ngi lekk sa xaalis.
Kilifa.
Oh.
Gisoo, gisoo, gisoo ni may ñàkkee.
Waaw.
Ñàkku kilifa la.
Ba pare.
Gars yi, maay seen kilifa.
La ilaha illallah.
Xam nga loolu.
Mais pour ndekete animateur yi benn la te yow la.
Waaw, mais xam nga Mais xam nga jaar fi nu war a jaar rek, jaar ci yoon bi.
Acteurs yi benn la te yow la.
Jaar ci yoon wi. Bañ a brûler benn étape. Jaar fi nu war a jaar. Jël escalier yi, bañ a jël ascenseur yi. Xola, jaaruma ci ascenseur, xola fi may jaar ci escalier yi.
Escalier yi nga jaar de.
Même ci sama carrière nii la, ci yoon bi rek.
Léegi fooy seen sa bopp sax?
Ba mais non, sénégalais yi nañu séntu Boga ci yeneen i anam. Nanu ko séntu ci yeneen i style, nanu ko séntu ci yeneen i programme, nanu ko séntu ci cinéma mondial.
Mais da nga xeb léegi DTV, fan nga nekk?
Maa ngi fa ba tey, maa ngi ak Excaf.
Excaf nga nekk?
Waaw, maa nga fa ba tey.
Mais Boga, Mercato bi tijji na te
Mercato bi tijji na de.
Waaw,
télé yéen ngay xëccoo, man am naa si retour.
Mercato bi mu tijjee, dañu maa renouveler le contrat, man dañu maa renouveler waat, xam yëg ngeen loolu. Dañu maa woowaat, renouveler waat ko, yóbbaat ko ba 2026 xaw ma.
Damaa déggoon.
Waaw.
Damaa déggoon kii Momo Wade mooy dem 2S.
Waaw.
Yow yaay dem Sen TV.
Maay dem Sen TV.
Programme Sen TV.
Sen TV.
Programme boobu, waaw, remplacé Cheikh Sarr.
Ah bon.
Parce que Bougane sama xarit la.
Waaw, mais waaw, xam nga yooyu moom ñu ngi koy dégg. Waaw, ñu nit ñu ngi ci waxtaan rek dans l'ombre ak manager bi.
wala Transfert bi moo seet.
Non, manager bi, man xam nga dama am manager. Man Mbaye Pro. Waaw, jaar ci yoon wi, am manager, teg ko ci yoon wi. Gars yi nañu wax ak manager bi rek.
Mais départ Cheikh Sarr, noo ko gisee?
Waaw, mais sunu grand la. Moom dañu koy safoo, dañu koy tiitaroo, fu mu mënti nekk rek, sunu xol ak sunu xel mu ngi ci moom. Sunu xel ak sunu xol du mës a jug ci moom. Respect à Cheikh Sarr, liggéey na fi liggéey bu mucc ayib, def fi wax lu ñaaw. Voilà. Waaw kay nag.
Ah, Boga, ñu doon dégg benn rumeur.
Waaw, ban la?
Kan mooy sa yaay?
Ajaratu Ndeye Fatou Ndiaye, mama Sall bi nga Ndiaye gàmmee ni Biram Tenn Ndiaye gàmmee ni nga xamante ni si moom mooy suma bàjjen, waaye suma baay mooy sama nijaay. Su ma neexee dama naan ko muurus mi ci ndànd ak saa góor mi ci gànjool ak Demba Samba ma reere gol. Pili géwal ko Boga Mbaye mër ku ma gën a doon géwal ci réew mi da ngay faatu fa yàllaaw pire sans baay. Waaw kay nag.
Mais déchéance deuxième saison.
Waaw, bientôt nanu ko xaar ak dameel ci yeneen yu garaaw. Soo lëg bi nii laa meloon, ah moo ko changé.
Ah, soppi.
Voilà, moo ngi noonu. Na ngeen def, yéen a ngi ci jàmm? Ah, gis nga loolu. Waa kon fëx fëx.
Salam alaikum, veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.